Te Yàlla julli si Seydina Muhammad sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu sama sëriñ, sama wasila, sama yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh la Adrame ba xayda wali chibi, di nuyu suñu papa sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Axlaa, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal, di nuyu Thiam Dogo di ko ziar bu baax, di ko ñaanal, di ñaanal ñi nga xamante ne nag ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, ci kër yi, yal na Yàlla fëgg bopp yi. Ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci prison yi, yàlla na leen fa suñu borom génne ci barke Nabi Moustapha. Di nuyu képp ki nga xamante ni nag yaa ngi bëgg IRA TV, di ñu tepp fépp fu ñu jëm rek nga ñuy suivre rek, ñu ngi lay bëggee di la jaajëfal bu baax, di nuyu képp ku ñuy bëggee bu baax a baax nag, ñu ngi leen di ziar, di kontaan ci yéen bu baax a baax. Di ñëw nag émission bi nga xamante ni mooy li ci réew mi rek, chaque 15 jours rek ma ci pelloog samay naataango soxna Tina ak Seck Ndaanaan, kenn du leen naataale, di leen ñu topp chaque jour ci IRA TV. Kon nag maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di nuyu soxna Tina, maa ngi leen nuyu.
Waaw soxna Marème, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada, di nuyu di ziar bu baax a baax sama soppi, sama xarit Sëriñ Fàllu Mbàkke, yàlla yokki leeram, taasa ci barkeem.
Amiin, amiin.
Képp ku nekk ci xat-xat tamit, yàlla la ci Yàlla génne.
Amiin.
Ñi nga xamante ne caabi daf leen a féete ginnaaw, yàlla leen Yàlla delloowaat ci seeni sago ci barke Seydina Mohamed. Ñi dugaat ci hôpitaux yi, seet ñi tëdd, yal na Yàlla yëkkati seen bopp ci barke Seydina Mohamed. Di am mbégte ak contentement jàkkaarloo ko sama doomu ndey.
Waaw Seck Ndaanaan, ma lay nuyu di la ziar, di leen wax ne nag Seck Ndaanaan suñu symbole, suñu drapeau Sénégal, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Marème Dieng Sala, di la jox sa yéeguwaay nga yelloon, waaye di waxaat alhamdulilahi rabbil alamina, dañuy santaat Yàlla, julli ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifa diine, di nuyu kilifa aada, ndax Yàlla mi nga xam ne defoon nañ émission bi, mu mayaat nu ban fekkewaat ko, jàkkaarloowaat ak askanu Sénégal ak waa diaspora bi yëpp. Tubaarkàlla, dañ koy sant Yàlla. Waaye di ñaanal it xalif généraux yëpp ñu yàgg fi lool te ànd ak wër.
Amiin, amiin.
Waaye di waxaat Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wër, ndax xalif général la boo xam ne ay xalif dañ koy ñaanal ngir mu yàgg fi lool te ànd ak wër. Kon ñun askanu Sénégal, ñun taalibe yi waruñoo des ginnaaw.
Amiin, amiin.
Di ñaan Yàlla it, ñaan yi ñu koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin, amiin, amiin.
Tubaarkàlla, dañ koy tiitaroo.
Amiin.
Waaye it di waxaat Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fallou, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wër, ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Mouridina.
Amiin.
Waaye di wax ne nag Murid, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp tubaarkàlla ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jox seen yéeguwaay, ñun waa IRA TV. Waaye nag di santaat sama waajur bu baax a baax, di ñaanal bu góor ba dem, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin.
Ñu ngi siyaat ñëpp. Waaw, macha Allah.
Amiin. Seck Ndaanaan, di kontaan ci yow bu baax a baax rek. Tey nag ñuy ñëw ak yéen ci émission bi nga xamante ni rek ñu ngi naan ko ñaaw njort. Ñaaw njort nag bëri na ci réew mi, ndax yaa ngi sa kër dëkk ak sa dëkkandoo, bu la rombee di dem yaa ngi ñaaw njort ci moom, xamoo lan lay dox te fekk na ma ngay dox lu am fulla, ngay ñaaw njort saa su ne ci moom. Yaa ngi ñaaw njort sa borom kër, fekk sa borom kër ma ngay xëy di liggéeyi, ngay ñaaw njort ci moom, di ñaaw njort ci moom ba xëy xëy rek mu takkal la ñaareel. Ñaaw njort, gis ngeen ni mu mel, ñaaw njort baaxul. Kon nag dañuy ñaan Yàlla rek, yàlla nañu Yàlla may xel yu sell, Yàlla may ñu li nga xamante ni rek, ndax Yàlla mooy buur bi, mooy maye tamit, mais ku nekk da ngay sabablu li nga xamante ni rek, ndax Yàlla bu ñu bindee daf ñuy sàkk pour ñu yor ay jikko yu baax. Jikko yooyu nag ñun ñoo ko war a def suñu bopp, keneen mënu koo def sa bopp. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla defal ñu jàmm ak salaam ba tax ñaaw njort daal. Soxna Tina, loo ci xam?
Waaw, ñaaw njort sa Marème, dangaa indi tey thème bu am solo boo xamante ni mooy lëmbe réew mi.
Dëgg la.
Parce que ñaaw njort, rafet njort ba lu rafet fekk la ci moo gën ñaaw njort ba lu ñaaw fekk la ci.
Dëgg la.
Te looy xel di xalaat bu yàggee rek day tombe, ko defee olof yi ne tombe waral ay gaaf.
Dëgg la.
Ndax ñaaw njort mu ngi commencé ci biir kër gi nga dëkk. Di nga gis nit sax xëy solo ba jekk génn dem yoonam, ma ngay xalaat moom lu mu am indil ak njabootam. Yaa ngi ñaaw njort diw mi fu muy yendu, diw fu muy fanaan, fekk yow fa nga koy xalaata sax moom xelam sax nekkul ci loolu.
Loolu am na.
Di nga ànd ak nit tamit ngeen di kaf di ree, mu xëy tey xolam du neex, fekk xëy na am na naqar ci doomam wala ci njabootam wala ci famille am. Nga nuyu ko mu fay la nuyu fay bu gàtt, parce que xolam moo dul neex, fekk moom prêté wul attention sax ni mu la fayee nuyoo. Ngay ñaaw njortu diw lu ma ko def du ba noonoo am fa, ba daggante am fa. Fekk jamono ji ñu toll yaakaar naa ku nekk rek am nga lu la doy. Ñaaw njortu baaxul ci fenn. Da nga indi thème bu rëy nag boo xamante lu um na lu baree baree bare te mooy lëmb réew mi, soxna Marième.
Dëgg la soxna Tina, thème bi am na solo, sa wax am na solo lool, ndax ñaaw njort boo ko gisee yaa ngi dëkk ak sa wujju peccor go sax, muy xëy di la romb, yaa nga ñaaw njort ci moom, di wax ne kii fan lay dem, fekk na la muy dox lu rafet la.
Mu ñëwaat fekk la ci kër gi, nga ni déjji déjjaaral rek, lépp si ñaaw njort rek. Dañuy wax ñaaw njort baaxul. Nañuy am njort gu rafet ci doomu aadama. Ku la romb dem rek, amul njort ju rafet ci moom, ndax loolu la Yàlla santaane. Waaye ku la romb am nga njort ci moom. Man ma romb soxna Tina sañse di dem sama yoon, soxna Tina ngi naan: "Waa Marème mi lan lay doxi, lan lay doxi?" Te fekk na maa ngay doxi lu am fulla, mais yow sa gis-gis ak si sa xalaat ak si sa xel mu gàtt, yaa ngi xalaat ni Marème mi taxawaalukat la, day taxawaal, te fekk na lu am fulla lay dox. Seck Ndaanaan.
Waaw Marème, waaw, macha Allah, comme ni ko Adja Tina mu sëñ Fallou waxee rek, thème bi rafet na, ala daw mi na. Ndax Sénégal moom nit ñëpp bokku ñu yem. Te it dañ naan bu ñëpp yemoon am ñu génn seen cër.
Dëgg la.
Xëy na Yàlla day bind te yemalewul. Waaw, am na ñoo xam ne comme ni ñu koy waxee rek, Yàlla du ma ne moo leen bindee sax, mais xëy na day daal di mel ni la mooñaale ci ñoom.
Loolu am na.
Fu mu toll rek maanaam day dem ba nekk feebar.
Dëgg la.
Bu fekkee da ngay ñaaw njort foo toll, ñaaw njort, ñaaw, da ngay dem ba ñaaw njort moom moo lay mujjee wuy si. Da ngay dem ba pour nga rafet njort sax day doon problème.
Day doon lu metti.
Bu fekkee nag da ngay rafet njort di rafet njort, day daal di mel ni tamit baax rek. Da ngay dem ba benn moment pour ngay ñaaw njort sax da ngay am problème mu ñaaw njort. Kon Yàlla na Yàlla defal ñuy rafet njort rek, di rafet njort ba mujj gi sax, waaw, tubaarkàlla.
Dootoo ñaawati njort.
Waaw, ndax di booy di ñaaw njort, njort mun naa ñaaw ci yow.
Dëgg la.
Waaw, da ngay ñaaw njort, njort ëlbati ku ñaaw ci yow. Muy mën ngay seetlu ci nit loo xam ne sax nekkul ca moom. Ba maanaam am lu ca xew loo xam ne yow si jëm bopp. Ah, da nga naan man de lii yëpp sama ñaaw njort moom ma ko yóbbee woon.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax maa ngi xalaat benn kii bu ñu doon wax, ñu ne waa ji maanaam dafay dox di dem ci benn xew.
Waaw.
Léegi nag bi mu ñëwee bay tolloog, xam nga soxna soo takki woon rek. Sa copain.
Waaw.
Bi mu ko leeree ne fii kat, ah, sama kër waa ji xaw naa dend ak moom. Rek fa la oto bi ñëwee rek tël ndox mi rek, ndox mi taqal yére waa ji. Léegi nag bi yére yi taqee juste xam na ne nii mënatu la doxee ak moom. Xam nga tey su ma doon romb fii ndox oto laal ndox mi, ndox mi taas, danaa ne ah, kër ñoom Marème Dieng Sall de sa ruuf fi, xaaral ma jàdd fa.
Dëgg la.
Xool nu ma def. Waaw, noonu tarkalla ci la jàdd ci kër gi ñëw, fekk waa ji xëy na. Soxna si daal, ah waay, sama série bi moom na mën naa ko nanga sax, ah, ni nga ma defal tey moom. Mu ne ko ah, danga maa seet si. Mu ne ko Yàlla xam ne dëgg la de, bi may jub koñ bi sama xel mu ngi ci woon ci yéen. Waaye nag Yàlla def na gisoo mu ne loolu ne mu ne ko oto de ma laal.
Dëgg la.
Laal ndox mi ba affaire yi def ma nii. Léegi nag soxna si daal ne ko kaay toogal, daal di jël yére yi. Comprendre nga? Daal di koy jël fi tooyoon noonu, xaw koo bàcc bàccal fete ko loolu wàcc. Comprendre nga? Léegi nag mu waa ji maanaam moom dese woon na culotte.
Waaw.
Mel ni benn Seck Ndaanaan.
Sol culotte am, waaw.
Góor fooy dem rek war nga jiital benn culotte ci biir.
Dëgg la, dëgg la.
Comprendre nga? Léegi nag noonu ndaw si fóot yëf yi ba pare dugg ci biir. Waajaa ngi toog comme nii rek ci salle bi, salle de bain bi, ndaw si dugg na ci biir moom it. Xam nga doon sangu.
Ndeysaan.
Ndax moom it am na fu mu doon pare. Mais kii comme xaritu jëkkëram la, mënut a dem noonu bàyyi ko. Mu ne xaaral moom it mu laal ndox. Le temps bu génnee rek tombe yére yi wow, mu jël ko paase ko. Fi mu sangoo bay génn nag ci toilette bi noonu. Xam nga tënju bëgg a génn pour xool yére yi ndax wow na. Fi mu tënjoo noonu bay ñëw rek. Noonu waa ji dugg si.
Borom këram.
Gis ndaw si tënju. Waajaa ngi toog sol sort.
Sol sortam.
Ñu ne taj waa léegi lii lu fi war a xew.
Ñaaw njort.
Comprendre nga? Waa ji na taj moom bi mu ne taj maanaam yem ci rek foofu gars yi dañ ne à suivre, ku mu doonoon yow nooy def?
Nooy réaliser.
Mais rafet njortu rek.
Rafet njort.
Rafet njortu. Te it bi rafet njortu amee ba pare, comprendre nga, sa soxna sa soxna la, da nga am confiance ci moom ba tax ko.
Dëgg la.
Waaw.
Waaye Seck, tegal foofu sa loxo, loolu dafa doon loo xamante ni soxna Tina, jigéen ñu bari loolu da leen war a yee. Parce que sa xaritu jëkkër ñëw na, nga dugg ak moom sa biir néeg, nga am salle de bain, nga dugg di sangu, moom mu def culotte. Bu doon man it su ma ñëwee sama xel ci leneen lay dem.
Réalisé te ëtt bi nekk.
Loolu kenn mënu koo sekk ku amul xel mu rafet, amul xel mu ñaaw. Loolu ku fa ne këll rek leneen ngay xalaat lu ñaaw. Moo tax dañ naan sunu mbokkum jigéen ñi dañoo war a yeewu saa su ne. Bu ko loolu dalee, mu génn dekk ak moom si ëtt bi, mu toog mu xaar yére yi wow. Mais waroo ko dugal sa biir néeg wala sa biir salle tant que mu ngi def culotte.
Def yaramu neen. Yow yaa ngi ko fóotal yére bi mu weeru, muy xaar yére bi wow. Moom mu dem, yow nga dugg sa salle de bain dem tënju. Bu doon man it su ma ñëwee leneen lay xalaat, Seck Ndaanaan.
Waaye comme li ñuy wax rek, gannaaw ñun ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu télévision yi, di dolliwaat askan wi, ñi nga xam ne it seen xel matewul fenn fii, ñu mën di leen dolli ba tax bu ëllëgee kaa yi bu leen dalee rek seen xel mën a daw. Tubaarkàlla, yu mel noonu tey bu amee da nga naan waa ji gannaaw dafa sol sortu, xëy na sortu boobu mu sol moo tax soxna si mënu koo weer ci digg ëtt bi ba ku ne salaamaaleykum te kilifa la.
War koo mën a
yem ci moom ak sortu. Waaye na jël benn tubay ci ay tubay yu jëkkëram. Wala mu génnee lu mu mën a sañse, jox ko ko sax. Ne ko xew ba nga jëmoon xamuñ ne lii ngay sañse. Te nag sa yaag sama jëkkër ay seex ngeen, yéen a ma ñaani woon. Solal lii nga dem ca xew ba, boo ñëwee di nga fekk yére bi woo koŋ ba ma paaseel la ko.
Waaw kay Seck, tegal foofu sa loxo. Comme li nga wax ni rek mooy li may wax, sunu mbokku jigéen ñi dañoo war a yeewu saa su ne. Tey kooku sëyam tasoon na fa. Bu dul jëkkër ji am na xel bu baax, sëyam tasoon na fa, parce que loolu tamit bu doon keneen ak keneen tamit lu ñaaw ngay xalaat. Danga naan damaa génn mu ginnaaw ma, ndax sëy bu ne tas na fi ci loolu. Te fekk na dara xamu fa, sunu borom rek mooy seddal doomu aadama lu moo defal doomu aadama lu baax. Tey nga ñëw summeeku, mu noon bu doon man la may yeete, su ñëwee ne salaamaaleykum, taj yërey taq, dinaa ubbi sama armaalu borom kër, génn ci li nga xamante ni mooy yéreem, ne ko solal bi da nga dem ba ca xew ba ba ñëw, boo ñëwee fekk ma defal sa yére, bu weeree nga weri ko. Ah, soxna Tina.
Waaw, loolu moom am na solo. Waaye xam nga, Marème, dangaa indi tey thème bu amati solo. Li Seck wax tamit yee nañu, war na mën a yee ay jigéen. Mais Marème, dama la bëgg a xamal ne nit defar na këram ba mu àgg, ba tëj ko, ba téye caabim, mu xëy tas këram. Moom ku jigéen ki laa wax, ñu jégal ma nag ci waxin bi, parce que man jigéen laa.
Dëgg la.
Du ma yàq jigéen, may protéger jigéen ñi fu waaye toujours ñun jigéen, lu bëri def ñuy dal, ñaaw njortu moo ñu koy yóbbu. Parce que di nga nekk ci kër ñu jox la fa baat, mais di nga waye di loo sa bopp ci ay ñaaw njortu. Diw lu muy wax ak diw, diw dugg na néeg diw, diw war a mën a sax ba mujj gi respect bañ la joxoon, cër bañ la joxoon sax, dañ koy nangu. Fekk yow sa ñaaw njortu moo la ko yóbbee.
Dëgg la.
Jigéen sëy na ci kër ba am ay am ñaareel, moo ko yóbbee boppam.
Loolu am na.
Xam nga nu mu ko yóbbee boppam, Marème? Sa jëkkër dee dem liggéeyi. Liggéey ba wàcc, war a jot xaalisam. Toog di xaar xaalisam, parce que tamit da ngay liggéey wax léeg-léeg ñu war laa di dugg di génn, wala nga war a wàcc 5 heures, heure bi dafa gaaw, léeg nga dem ba ay après gée yooyu wala ay 10 heures yooyu. Mais yow rafetal njortu.
Dëgg la.
Gis nga, bu dee jigéen ju muus nga, sa jëkkër boobu demee toj àdduna sax, bu fekkee dafa nekk ci leneen, yow bu ñëwee may ko kanam bu rafet, kafal ak moom, reetaanal ak. Bu dee góor ga, góor gu am xel la, bu naroon def na ko sudul noonu sax, xelam bu duggee ci ruq dina xalaat ne sama jabar te ni mu ma accueillir, yërmande gi mu am ci man. Non, néew ma du ma takk de, waaye am na loo xam ne du ma ci dox, du ma dox ci dara lu ñàkk fay. Loolu jigéen ju ne wax nga kaa am. Mais am na jigéen ñoo xam te bu seen jëkkër wàccee sonn, wàccaale woo dërëm, nga ñëw ñu lay yuuxu, defoo nii, foo nekkoon, liggéey ngay bu fees. Boo fekkee góor gu am fit, bu gaynde gu mel ne moo di Ousmane, day dem defi naka su dul noonu.
Dëgg la.
Ñaaw njortu moo la ko yóbbu. Mu xëy xëy ne la takkal naa la, fekk yow sa ñaaw njortu moo la ko yóbbu. Moo tax ñun jigéen ñi chaque jour war nañuy jiital suñuy xel, di naxanteeg suñuy borom, parce que woykat bi ni góor xale la, soo ko naxee rek moom ko. Waaye lépp loo gis ci àdduna, maslaa da caa am su nit dina maslaa, naxante, rafet njort bu am loo xam ne yaakaaru ko woon. Mais léeg-léeg nga ñaaw njort ba yàqal sa bopp lu bari.
Dëgg la, dëgg la, soxna Tina, li nga wax loolu dëgg la, parce que tey ji sëy yu bëri tas na fi ci ñaaw njortu. Àndandoo yu bëri tas na fi ci ñaaw njortu. Ay xaritoo yi nga xamante ni mën nañu ay meilleurs amis la ñu woon, tas na ndax ñaaw njortu. Kon nag ñaaw njortu daal, nee nañ dañ naan ñaaw njort balaa ngaa xam ne baax na wala baaxul, tooga ca tali bee xaar oto mu ñëw fekk la fa, ba xam di nga xam ne ñaaw njort baax na wala baaxul. Sekk ñun daal ni ñun suñu mbokku jigéen ñi la ñuy waxal, nañu dal, ànd ak dal, ànd ak respect ak discipline, parce que boo ko amee, bu sa jëkkër wàccee sonn, gàddu saagam ñëw, gàttandu ko, parce que dañ naan góor xale la. Ñun jigéen ñi, ñun ñu naan suñu xel matul, ni suñu ween sëggee noonu la suñu xel sëggee. Kon nag jigéen ñi daal ñu ngi yee suñu mbokku jigéen ñi, ñu wàññi ñaaw njort gi, di yéenante lu baax, yéenante lu rafet. Soo ko defee sa xel rek, Seck Ndaanaan, defe naa lépp dina baax.
Waaw, macha Allah, man de damay santaat Yàlla bu baax rek. Di wax di sant sama soxna, soxna Astou Thiam, yaay bébé Fa ak bébé Nday.
Dëgg la, suñu série boobu.
Waaw, di wax ne man acteur culturel la. Léeg-léeg dañuy dem ci ay tournage guddee fa lool. Suñ ñëwee, su ma ñëwee, mun naa ne léeg-léeg sax palanteer bi léeg-léeg ab Fuy laay jël rek sànni xeer.
Sànni ca rek mu tëb, macha Allah.
Ndeysaan.
Waaw, mu daal di ci sëpp gis ma. Daal di ñëw facilement wàcc.
Macha Allah.
Ma daal di yéeg ci kaw, xam nga. Waaw, dana xam ne maanaam sama jëkkër ji, maanaam culture bi mu nekk mooy waral caméraman la en plus, xam nga. Day dem ci ay programme, xew, ngénte, dem photo ji wala mu filmer.
Dëgg la.
Xam nga.
Macha Allah.
Waaw, bu dee wàcc, mais tamit am na ñu nekk ci loolu ba pare, seeni soxna xam ne kii li muy liggéey kat mooy laaj muy guddee.
Dëgg la.
Mais teewul bu ñëwee dina am ñaari baat yu mu ko wax ak coono ji mu indaale, wala ñaar yoo xam ne ndox mi mu doon mar sax, bu yéegee du ko mën a jàll.
Loolu firaange la, Seck.
Ba mujj gi waa ji di jeex tàkk, di wow koŋ. Dana dem ba benn moment dina ne ñi naan ko: "Ay yow, lu la dal yow, yaa ngi jeex, yaa ngi di." Mu xam ne moom mii li koy jeexloo ak li koy wowloo mu ngi ci biir kër gi.
Seck, doguma la, doguma la,
benn moment fa lay toog, fa lay, loolu mooy waral mu jékki-jékki daal di ne: "Man daal, bon, je travaille beaucoup, mais sonn naa daal ci kii, faw ma ut koo xam ne rek, comprendre nga, Moom moo ma mën di comprendre, di ma dalal, comprendre nga.
Dëgg la.
Léegi nag loolu lay dem ci xale bi nga xam ne moom lay doxaan ci kàddu yi, ñuy jéggalu, ah waaw, di fa jooytu loolu quoi, ba kii day xam ne maanaam moom kii liggéeykat la, mais gëdd gi war ci moom jabar jox ko. Gis nga ko bés bu ko takkee, loolu mooy waral ñu naan war na aaw ba ginnaaw, te fekk wanul aaw ba ginnaaw de.
Dañ naan jéng na.
Daa, waaw, fekk jéngul quoi. Xol nag du oom, mais xam nga.
Seck, doguma la, bu la dee da xoolal, day dem ba bu la taajalee ay ginaar, day mel ni sombi la la taajal. Ndax loolu yëpp xel mu dal moom lañ foofu, xel mu dal lañ fay soxla.
Dëgg la, dëgg la, soxna Tina, parce que dañuy wax ni ñun jigéen ñi, loo mer mer mer, su sa jëkkër ñëwee, jëlal ndox bu sedd may ko mu naan, nga taajal ko mu lekk ba suur, lépp looy wax ak moom na nga doog a wax ak moom. Mais sa jëkkër day jóge fee ñëw rek nga ne ko tëll la, fii nga demoon, fee nga demoon, fee nga demoon, fële nga nekkoon, dangaa génnoon, dangaa doxaani woon, dangaa nangam, te war muy war a ñëw nga taajal ko lekkam mu lekk, mais defoo ko.
Ak benn heure bi tamit.
Waaw, di nga taaj ay ginaar, waaw, di nga taaj ay, waaw, di nga taaj ay ginaar. Di nga taaj ay ginaar, day mel ni sax ndox boo ko taajal. Nga jël ndox bu sedd teg, taaj sa ginaar. Loolu mooy bu lekk, parce que góor yaa ngi ko lalal lal bu rafet, mu toog, war a toog, war a commencé rek nga commencé yow ku jigéen ki. Loolu mooy bu lekk. Da ngay toog, toog, toog bu mujj gi day jóg romb la, dem tëdd ci biir, bàyyi sa lekk sa naan nga, nga fekkaat ko ci néeg ba di ko ray ak wax. Looloo waral góor dugg biir këram ba mu neex ko, tëdd ba neex ko, nga rey koog wax, mu génn ci mbedd ma. Yaa nga naan nag ba mu génnee, yaa nga naan dem na ci beneen jigéen. Des fois góor ñi tamit dañuy am stress bi nga xamante ni, sama mbokku jigéen ñi, yéen laa faral, mais des fois nag tamit sunu góor ñi tamit il faut ñu leen di kii, ndax dañuy génn, mer gi ñuy mer, dañuy génn dem toog ca taatu garab ga, fekk nit romb leen fekk daana kii lan lay toog fii, te fekk na yaa ngi dund ak moom lu métti li nga xamante ni kenn xamul lan la. Mu toog ba mu yàgg far dajeek benn kàccoor gu mel ni Fanjaay rek, nekk ak moom foofu, ne ko: "Yow fii nga toog lan ak lan la?" Mu xëcc ko, ñu toog ñoom ñaar, mu toog, mu ànd ak moom dem. Bés bu ko kooku defee loo xamante ni yow mosoo ko koo def, mooy ñàkk nga ko. Mu dem nag di dem di dem ba jël kooku soxna nag indi ko nag, nga naan war na maag dafa jéng ak jéngul. Sekk de foofu nag. Boobu soxna Tina, defe naa yow yaa liggéey loolu.
Yow yaa ko liggéey, Marème, ndax sa jëkkër bu fekkee jàmmal nga ko, day moom day yàkkamtee wàcc ba daw si ñëw ci kër.
Dëgg la.
Parce que day xam jàmm la fay fekk. Mais am na noo koy bundu xatale. Am na, gis nga ay wax. Gis nga xanaa mu góor ak xale yam, Marème. Wax bu bari, bu dee doom ji nga sukk joosi boobu, wax ji bari day dem ba même bu la mënta wax, day ne sama yaay mi waxam ji ba fu mu la war ak yaay ni mu neexee, day dem ba dootul couvrir say wax.
Dëgg la.
Loo ko mën di wax moom du ko déglu.
Dëgg la.
Waxuma la ak jëkkër. Góor lu ko neex, bu ko neex day takk ñaar ba ñett ba ñeent si kaw bu ko mënee. Mais am na nooy téye sa borom kër. Même bu demul bañ nar koo dugal naka su dul noonu, bu xelam xalaatee rek, ci respect mu bàyyi ginnaaw rek, day dellu ginnaaw. Góor ñu bari ngi fi di jàdd di taxawaal, dañuy wàcc seen moroom yëpp dem ñibbi, ñoom ñu toog.
Billaay toog
ba mu yaa, moom laa yaakaar.
Dëgg la.
Toog fa ba yenn heure, ndax bu ñëwee fekk femme bi nelaw, ñu bu ko newee ñu mën a ñëw.
Ñu mën a ñëw dem nelaw.
Bala moo yeewu ñu daw fajar bi.
Billaay.
Parce que ñoom ñoo koy liggéey.
Billaay, xam nga ni
te dañuy ñaaw njort fekk seen jëkkër demul fenn fenn ku dul daan doole.
Billaay, daan doole, ñuy gën dem daani doole, wuti lu mu am indi ko ci kër gi ngir njabootam ak soxnaam. Mais bu wàccee soxnaam du ko may jàmm. Moo waral nag góor ñi ñu ngi naan takk ñaareel, takk ñaareel. Mais des fois tamit góor ñi ñuy takk ñaareel, ñu ngi leen di sonal seeni biir kër, may ñu leen jàmm, ñu génn dem gis xale bu mel ni Fanjaay, mu iri leen, xëcc leen, def ci moom loo xamante ni mosoo ko, yow mosuñu la ko def sax. Kon boobu moo tax ñu naan sama jëkkër ja léegi dafa jéng, jéng na jéng, te fekk na yow yaa liggéey loolu. Waaw, Rési mu ñuy wax ni nag temps bi ñu mayoon jeex na, ñu ngi demaat léegi, ñu ngi ñëw. Li ñu naan rek ñaaw njort ba sa borom kër takkal la wujju, loolu ñaaw njort moo la koy teg. Sekk Ndaanaan, nit a ngi fi ñaaw njortu, sa borom kër di génn nga topp ko fa mu jëm. Gis nañ ko fi, gisati ko fi.
Sa borom kër di génn, ñu nga koy topp, di ko topp, di ko topp, ba des fois day indi beneen problème bi nga xamante ni lu doy waar lay doon nag. Ndax sa borom kër di xëy di liggéey, nga topp ko, Yàlla nattu la. Parce que des fois tamit di nga jël benn affaire di ko topp, di ko topp, Yàlla ne la kii ngay topp, xaaral ma teg la leneen loo xamante ni li ngay gis ci ginnaaw loo xamante du la neex. Moo tax dañuy tere topp sa borom kër, ngay topp nit ba Yàlla dogal mu dugg ci benn kër, nga topp ko ca kër ga, te fekkee defu fa dara sax, am na lu mu fa doon lijjanti, nga fekk mu taxaw ak jigéen di wax rek nga yuuxu, laay lay la laa, lii tax ma topp la, nangam ak nangam. Ndekete heure boo ne da ngay liggéey, liggéeyi woo, yaa ngi taxawaalu, yaa ngi def nii. Soxna Tina, xam nga ni loolu doy na waar. Weer sa jëkkër weesuwul loolu.
Xam nga li ñuy wax rek chaque jour, ñu naan ñaaw njortu baaxul. Ndax di nga ñëw ci kër sa di fa sëy, xale bu jigéen ba dëkk ca koñ ba wala xale bu jigéen ba nga jàkkaarloo, day ñëw def la mag wala mu def la umpaañ, naan sa borom kër tonton, naan la umpaañ, fekk moom loolu sax la jàpp. Mais yow toujours yaa ngi ñaaw njortu rek, ndax li mu naan la umpaañ, naan sa borom kër tons.
Tons.
Di ko di ñaaw njortu, wala sa jëkkër xëy na la maa ngi liggéey, nga koy topp.
Dëgg la.
Di xool ndax dugg na oto fu mu war a liggéey wala loolu yëpp. Xool, ñaaw njort day dem ba day nekk feebar lay doon ci doomu aadama.
Loolu am na.
Parce que feebar lay, da ngay dem da ngay sonn, doo talati dara.
Dëgg la.
Lu dul yow sa xel ak sa bopp yëpp yaa ngi ñaaw njort. Ba xale bu jigéen ba ngay ñaaw njort sa koñ ba sax, mën naa dem ba Yàlla def sax sa place ba nga toogoon nga nekk VIP moom sa place ngay gaa buuru kaaf, danga naan roset, doo nekkati dara.
Dëgg la.
Ndax am na loo xamante ni bu la ko Yàlla mayee, ngay nakk naka la ko ñaaw njort ba Yàlla yëkkati la fa teg fa leneen, yow da ngay dem ba da ngay woyati. Nga naan dañ maa sëriñtoog, dañ maa sunguf, dañ kenn sëriñtuwu la. Sa ñaaw njort moo la sëriñtu, moo la reenu, ndax yaa def la tax sa borom kër dem def loo xam ne bëgg ko woon.
Waaye soxna Tina, doguma la. Des fois tamit nga jël xale yi ñëw ci koñ dëkk fa. Nga dëkk ci koñ bi, jël benn xale. Mu ne yow yaay yaayam. Gis nañ ko fi, gisati ko fi, mu ne yow yaay yaayam, yaayoo la. Jël sa borom kër def ko nijaay. Ndekete yoo mook sa borom kër ña ngay lal loo xamante suuf. Tamit loolu lu doy waar la, soxna Tina, am na fi nag.
Li nga wax dëgg gu leer nañu, mais li ma la wax rek Marème, lépp loo gis ci àddina rafet ci njort. Même moom bu demee moom ba def naka sudul woon te yow yaa ngi ko jàppe woon comme doom, yow defal te Yàllaa tax, nga bàyyi lépp ci loxoy Yàlla. Bu demee ba la suufu la ba sa borom kër takk ko, fekk na yow yaa ngi doon rafet, xam nga dangaa rafet njort ba sa borom kër dem takk dem.
Loolu am na.
Mais rafet njort boobu boo ko continuer, Yàlla daf lay fay. Mais ñaaw njort moom baaxul.
Waaw, baaxul.
Waaw, nañ cay demee ndànk.
Dëgg la, nit ku nekk rek nañ rafet njort ci àdduna bi ñu nekk, ndax àdduna bi doy na waar. Lu nekk am na fi, lu nekk lañ fiy gis. Seck Ndaanaan, nañ jéem a rafet njort rek.
Waaw, macha Allah, dafa am solo ndax fi ñu rekk muy réewu Sénégal, suñu gaal gi ñun ñoo ko moom, te wax dëgg Yàlla taas gàq bu ci nekk rek, ñun ñoo war a jël la koy setal, fexe ba mu set.
Dëgg la.
Rawatina ñun acteurs yi nga xam ne ay acteurs culturels lañ. Di nuyuwaat ministre de la culture.
Dëgg la.
Bu baax a baax. Di nuyuwaat tamit ministre des sports mi nga xam ne démb, barki démb maa ngi woon Fatick. Muy Matar Ba. Moom nañu tudde woon final. Boo xam ne ñun 12e Lion maa ñoo def déplacement dem def animation bi.
Ndeysaan, macha Allah.
Ma ci profité di nuyuwaat Issa Laye Diop, le président de tous les 12e gaynde. Di wax ne thème bi nga indi nii, li ma ci mën a dolliwaat mooy comme ni ñu koy waxee rek, gis nga nit ki bu fekkee ne da ngay rafet njort. Léegi dinaa waxaat na ko, day dem ba nekk feebar ci yow. Boo dee ñaaw njort, day dem ba nekk feebar ci yow.
Dëgg la.
Kon nag nañu fexe ñun Sénégal ñuy rafet njort ci lu nekk rek. Mais tamit tubaab bi moo ne méfiez-vous de l'eau qui dort.
Loolu am na.
Tamit maanaam teewul tamit du xam nga ñaaw njortu par baar la. Am na ñoo xam ne ni ñaawee njortu.
Dëgg la.
Maanaam dafa doy waar.
Day ñëw rek dëjj ci affaire
bi. Dañuy ñëw rek dijjati ko. Comprendre nga? Mais nit ki tamit ñàkk a ñaaw njortu yóbbee na nit lu bari.
Lu bari.
Comprendre nga? Ndax volant bi nga toog di dawal sax, nee nañ boo dawee ba jub ab benn koñ rek, maanaam sa ñaaw njort rek am sa xel ne la waaw, bu ñaari xale dawoon génn rek. Comprendre nga? Ak ni ngay daw, loolu sa xel mi dem ci rek, nga teggi rek, xale yi daw génn.
Dëgg la.
Exactement ni nga ko doon xalaat noonu lay demee, mais fekk na comme sa xel ñaaw na njort ci loolu, bi nga teggee rek xale yi daw génn, fekk yow sa xel moo la dimbali ci loolu.
Dëgg la.
Comprendre nga? Kon tamit waxuñ nit ñi ñuy tëgg pédale bi rek ci rafet njort ba ëllëg tamit am lu leen di sogee.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mais doomu aadama, doomu aadama nga, da ngay jéemee jël sa xel mi tàggat ko ci côté bi, tàggat ko ci côté bee.
Dëgg la.
Nit ku dul juum nag amul. Ndax nit toog na ci télé wax loo xam ne ëllëg Yàlla def moom nit kese la. Juum, ñu daal di génnewaat la mu waxoon, daal ne xoolal la mu waxoon moom mii nii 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 nii. Comprendre nga? Sénégal nañ ne.
Loolu am na.
Comprendre nga?
Dëgg la de.
Waaw, loolu moo tax tubaarkàlla ñuy bàyyiwaat xel rek. Nga xam ne ay doomu aadama lañ. Matewuñ, duñu dara, duñu wàll, duñu xutbu samaan.
Dëgg la.
Dañuy ñaan Yàlla rek mu ñuy dolli xel mu sell mi, ñuy mën ko jël di ko delloowaat askanu Sénégal.
Loolu am na.
Ngir réew mi di mën di am jàmm.
Seck Ndaanaan, li ñuy wax si ñaaw njort rek, gis nañ fi ñoo xamante ni bi ñu juddoo ba tey ñooy ànd. Ànd nañ jàngi ba doon mag.
Ba ànd, mën nañ ne ba takkante ay jabar. Bu dee góor ak góor ñu ànd ba takkante ay jabar, bu dee jigéen ak jigéen ñu ànd ba sëyi, ñaaw njortu yàq na seeni diggante. Des fois nit nekk sa meilleur ami, yow nga am borom kër, muy ñëw sa kër, sa xarit bi di sañse lu rafet di ñëw sa kër di la seet si, bu ko sa jëkkër xoolee sax da ngay defe ne xoolin bi mu ko xoolee, xoolin ba mu la doon xoolee la koy xoolee. Soxna Tina, mu doon li nga xamante ni nag loolu tamit dañ ci war a bàyyi xel, parce que ñaaw njort daal tas na diggante meilleur ami, mu ngi yàq diggante lu baree bare. Kon nag nañu bàyyi ñaaw njort.
Xanaa xamoo, soxna Marème, ñaaw njort baax na benn côté, mais ñaaw njort yàq na benn côté. Mais tamit ñun soxna yi, toujours li may wax chaque jour, gis nga boroom kër, am na nooy nekkee ak moom. Dama waxoon naa ko sànq, dama ci delluwaat.
Dëgg la.
Même bu demoon ba solte yéreem, mu ne la damay dem ngénte wala damay dem mariage, doxaane ko tax a génn ci biir kër gi.
Dëgg la.
Mais am na noo koy toppatoo ba génneel ko ay yére, toppatoo ko na ko na mu waree.
Ba dootul dem.
Nga ne ko: "Nijaay, maa ngi defar reeru nangam, tey laa lay toggal," wala surprise la, am na noo koy waxee. Gis nga bu demee fekkee doxaane ko tax a jóg.
Dëgg la.
Bu demee ba ci yoon, bu dee nit la laa la wax, xelam dina xalaat kii ma bàyyi sama ginnaaw.
Dëgg la.
Waxi ngor yi ma wax non naa reculer, parce que ñun artistes yi, ay artistes lu ne dañ koy gis. Joué nañ ko fi théâtre.
Dëgg la.
Man damay dem tournage, bàyyi sama borom kër mu wàcc, woo ma téléphone, maa ngi ci kër gi. Mais damay yàkkamti affaire bi jeex ba ma daw nii. Su may ñëw, oto bi lu mu daw daw dama koy xeeb.
Da nga koy xeeb.
Parce que maa ngi xalaat bu ma ñëw fekk mu sonn, war a lekk wala mu war a naan, wala mu ne sama soxna fan la nekk ba heure bi. Mais su ma ñëwee, bëñam la may njëkk a wan. Ndax lan? Man bu demee liggéeyi, li may def man su ma demee pour man, bu demee moom it loolu la fay nekk.
Ndeysaan.
Yaa ngi may dégg?
Dëgg la.
Moo tax lépp loo gis rek, sottante xalaat, waxtaante, waxtaan, lépp loo gis waxtaan tamit.
Dëgg la,
da cay am solo. Sëy, waxtaan da caa am solo.
Dëgg la.
Léeg-léeg ngeen toog waxtaan, sottante xalaat ba nga xam sama jëkkër fi mu toll ci man. Man ma sama borom kër xam fu mu toll ci man. Ba même suy def naka su dul noonu, yow rafetal njort rek. Bu demee takk indi, yow rafetal njort rek. Moom mooy dem, bu fekkee lu mu mënul wala lu ñu ko dugal wala naka su dul noonu, mooy dem ba reculer waat, toog xam ne li mu bàyyi ci këram Mënul uti ci biti lu ko gën.
Dëgg la. Loolu am na, loolu am na. Soxna Tina, li nga wax am na solo. Waaye ñaaw njort daal, nañuy rafet njortu te ñaaw njortu, waaye bul ñaaw njortu tamit ba mu ëpp. Ñaawal tuuti njort booy ñaaw njortu, rafetal tuuti rafetal boo koy rafetal, parce que ñaaw njortu day yàq lu bari. Li may wax ni rek chaque jour, gis nañ fi ñi nga xamante ne dañ doon ànd guddeeg bëccëg, ñaaw njortu tas na seen diggante, te bari na fi lool ci réew mi.
Dëgg la, damay dëkk ci acteur culturel yi quoi. Ñun ñuy jouer ay scénario. Tey dama naan démb boo dee xool, maanaam dañ daan jouer ay scénario yoo xam ne Donte dinañ ne kat xoole ki doon def lii di def lii, après moom fii la mujj.
Loolu am na.
Mais seytaane waxul dëgg, mais yàq na am xel. Comprendre nga? Ndax tey bu fekkee ne Marème mi dafa am, tey da nga am wujj, ngeen di wujj yéen ñaar.
Dëgg la.
War nga mun di am manqué cuuraay, mu may la cuuraay. Mu nga manqué le mu may la.
Mu may la.
Wala nga koy may. Muy xelli ataay ngay naan ci néegam.
Dëgg la, dëgg la.
Muy ñëw sa néeg di naan ataay, seen borom kër di xàppi di ne ci leneen. Mais ak nit ñi léegi, maanaam dinañ gis sax diggante yoo xam ne dañuy rataxle, ratax ratax, neex neex goo xam ne da leen leer na ñoom ñii mënuñoo am lii seen kër ga, wala xam nga ëllëg bu ñu amee wujj it, est-ce que dañ mel ni ak moom?
Dëgg la, loolu am na.
Ñu fexee woo kii, ah yow de diw néegu diw laa la fekk ngeen naan ataaya. Ak jamono ji toj toj ji léegi.
Dëgg la, li nga wax dëgg la.
Xalaatuma am wujj bay naan néegam ataaya. Yow diw, sa cuuraay gi neex na de. Ah, sama kii de ma ko may, sama mag ji ci kër gi.
Dëgg la, sama mag ji ci kër gi.
Moo lay may cuuraay sa wujju. Laay man de ñaanumaa Yàlla, waa cuuraay ji bu ci dina nga yow na nga jaare fa sab xel ñaaw.
Waaw.
Ba tax na ëllëg moom dina dem ba ne kii de dana naan si ataaya sama néeg léegi. Su may ataaya du ñëw. Man tamit naa am fula, bu ma woowee ataaya du ma ñëw. Kër gaa ngay commencé ñaaw.
Commencé yàqu, dëgg la.
Comprendre nga? Yooyu yëpp muy nekk loo xam ne daal nit ki ak nu mu mën ci demee rek, fexeel bu fekkee ne Yàlla mën na def nga dem ci ku la ñaanal, ba tamit ku la def duñ dal ci sa kaw. Nga def ko, xam nga, te bañ a def kenn lenn, te yaakaar ya xam ne Yàlla moo fi nekk. Ah, Yàlla tamit lu mu namul ci jaam du am.
Du am.
Waaw, Yàlla moo fi ne.
Seck Ndaanaan.
Ki nga xam ne bu ko neexoon ba ñuy liir mu taxañu ca hôpital yi, bokk ca liir ya dem, mu bàyyi nu ba heure bi.
Dëgg la.
Na ni fàttaliku xam ne Yàlla moo am te moo nu fi bàyyi ba heure bii daal.
Dëgg la, nañuy ñaan Yàlla rek moo yokk, soxna Tina, ndax li nga xamante ni rek moom lañ fi indi woon tey, muy thème bi nga xamante ni li ci réew mi, chaque jour rek ñu leen koy jox, dee leen ñu seetaan bu baax a baax, ndax ñu ngi indi thème yi am solo. Doon ko pelloog nag ki ñu naan soxna Tina, ndax Rési nee na lim ñu mayoon jeex na tax. Soxna Tina, looy tàggoo?
Waaw, di santaat Yàlla rek, julli Seydina Mohamed, sangu-sang yi, Di ziyaara bu baax a baax Seck Ndaanaan, am contentement jàkkaarloo ak Marième Dieng Sala Coro ma jigéen, sama doomu ndey bi nga xamante ni ba mu jàppee ba tey bawul, macha Allah, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Di ziyaara sama soppi, sama xarit Sëriñ Fallou Mbacke, yal na Yàlla yokki leeram, taasu ci barkeem. Ki may waxal na xam na, man xam naa, Yàlla xam na, yonent bi xam na, Yàlla bu seytaane am place sama diggante.
Amiin, amiin.
Dundal loo dund doyul, ci am dogo bàyyi Sëriñ Fallou, jaajëf, nekkal ci jàmm.
Amiin, Yàlla leen Yàlla gën a boole. Seck Ndaanaan.
Waaw, xanaa di kontaan ci ñëpp rek, di ñaanalaat Sénégal jàmm am fi ba laal ñi nga xam ne ñoo ñu wër, ndax tubaarkàlla nee na guerre bi am Ukraine laal na Réew mi, àdduna bi la laal.
réew mi. Àdduna wër nga képp.
Waaw, ndax tubaarkàlla maa ngi fort sama ministre bu baax wa Assome Aminata Diatta. Maa ngi koy nuyuwaat bu baax, di ko ziyaare, di ko jox yéegu waayam. Mu ne maanaam guerre Ukraine bi dem na ba nga xam ne blé ba fa lay jógee di ñëw, blé bi ci la ñuy defar mburu, ci la ñuy defar Biscuit ak yu bëri, maanaam fari macaroni bi yëpp blé bee koy defar, te foofu lay jógee.
Macha Allah.
Maanaam mii kat réew maam Alaaji Malick, maam Baye Niass, maam Borom Touba, maam Limaamu Laay.
Amiin.
Réew mii Sénégal, yàlla na fi Yàlla di tuur jàmm, ñuy xëy di am xéewal, ndaw ñi am liggéey. Loolu laay ñaan son excellence de, am nañ liggéey de.
Amiin.
Liggéey bi waaye yokkal ndaw ñi am liggéey, kenn bañ a taxawaalu.
Amiin. Yàlla na ko Yàlla def. Amiin.
Sénégal dem ci kaw ci kanam. Waaw, ba tubaarkàlla gis nañu liggéey bi, projet yi, yàlla na Yàlla dolli, ah.
Amiin, Seck Amiin, amiin. Amiin.
Ñëpp am jàmm.
Amiin. Ñu ngi leen di tàggoo nag, tàggatoo bu dul tàggatoo rek, di ñaan ci réew mi jàmm, di wax ni képp ki nga xamante ni yow la Yàlla teg ci réew mi rek, yow la ñu yaakaar, yow la ñuy wóolu pour nga defar réew mi. Ndëddu gi nag seer na trop nag, dañuy ñaan rek ki nga xamante ni moo nekk ci réew mi rek mu dimbali ñu rek wàññi dund gi nga xamante ne borom kër yi sonn nañu, jigéen ñi sonn nañu trop, ndax réew mi lépp seer na taj, te ñu ngi naan fa muy jóge moo kenn comprendre daal, mais réew mi sonn nañu. Wax dëgg Yàlla, dund gi seer na, boo demee marché metti na torop. Ñun jeeg ji dem marché rek dañ leen a yërëm sax ndax sànn, mais ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax nag, di ñaanal ñi nga xamante ni rek ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, ci kër yi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla fëgg bopp yi. Ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen caabi féete kanam ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu képp ki nga xamante ni wal dawla la, di ñaanal sama yaay, sama papa fa ñu tëdd, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaa leen aljanay firdawsi, ñañ fa fekkee ak ña leen fa fekk. Di béggee nag képp ki nga xamante ne yaa ngi doon béggee IRA TV rek, maa ngi leen di béggee, di leen ziar, di leen ñaanal, di ñaanal nag Abdou Thiam Dogo, Dogo Mali Maawa Joor, ñu ngi lay ñaanal, di la béggee, di kontaan ci yow bu baax, di la ñaanal IRA TV fépp fi nga xamante ni fa nga bëgg mu jëm, Yàlla na fa Yàlla yóbbu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mardi prochain, incha Allah.
Mayaram suñu.